Nga ko mën a def. Parce que tey jii góor ñu bëri tey jii bëgg lu nuuru buujuñu seen jabar, mais ñii nuuru buuj yeneen xale yu jigéen. Buñ jógee naan Yàlla, Yàlla. Mais qu'on se dise
Non, le problème en est que sax Yàlla lu mu la tere sa jabar mooy nga sëy ak moom ginnaaw fu muy demee ginnaaw kër.
Foofu rek laa dégg moom.
À part loolu, sa jabar loo def dagan, mais da ngay gis yenn imaam yi toog si télé yi naan góor du jël awraam di ko jox jigéen.
Merci.
Góor du teg awraam, làmmiñam ci awra jigéen, parce que làmmiñ bi day jàng alxuraan, day tudd Yàlla.
Mais te tey jii ñiy firi dëgg dëgg dëgg, ñi lay wax tey jii histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, paix sur lui. Tey jii bu ñuy expliquer tey jii si ay waxam, dañ naan la tey day foow ak jabaram, day kaf ak jabaram, day reetaan ak jabaram. Ah, sa femme tey jii comme xaritam la, rakkam la, lépp la. Lu tax homme sénégalais mënul jël loolu? Bu dee ñun yonent bi la ñuy topp sallallahu alayhi wa sallam, lu tax ñun mënuñu topp loolu, kaf ak seen jabar yi, réew ak seen jabar yi, indi jàmm seen jabar yi? Xam nga li ma wax, loolu sa jabar day xolam day sedd. Mais tey jii dañ naan doom bu baax, mais doom bu baax mënoo ko jur parce que la femme, elle est tellement stressée, elle est tellement, tey jii day écarter tout simplement parce que elle fait son rôle de femme. Tey jii doom bi mënul baax.
Gaal seen nee na loolu moom dafa salte. Jël sa làmmiñ teg ko si awra sa jabar.
Yëpp ok, moom bu ko neexee mu wax loolu, mais tey jii lépp.
Mais nag dafa am kii yu ënn nag, parce que loolu moo tax góor yi bëri seexlu ko quoi, dafa am yu ënn.
Mais léegi jigéen ñi ngi toppatoo seen jabar, loolu
Mais am na ñoo xam ne moom laisse tomber de, dafa am yu ënn.
Mais léegi jigéen ñi ñi ngi toppatoo seen bopp. Sénégalais yi ma gis man.
Parce que tamit wax dëgg fa Yàlla, sa bakkan rek war a sentir dara nga sëgg mu ënn, laisse tomber.
Léegi sénégalais yi ñi ngi toppatoo seen bopp. Sénégalais yi kenn gënul leen léegi doy waar. Elles prennent soin d'elles.
Toppatoo si yaram, ñu xeesal nii, rafet nii, mais suuf bi souvent laisse tomber de.
Non, fépp fu ñu dégg produit yu ñuy jaay, sénégalais yi tey ñoo fa ëpp tey di ko jënd. Les sénégalais sont propres maintenant. Xanaa peut-être avant lañ
Non, propre si sol yére, propre si xeesal, propre si sol greffage, mais propre si suuf moom, ënn bi moom vraiment doxul de.
Non, propre si suuf. Léegi sénégalais yi léegi dañuy jënd seen ay nuisettes yu baax, jënd seen ay lingerie yu baax yu weex, di sol lu weex, di civilisé. Léegi sénégalais yi dañuy elles prennent soin d'elles parce que xam nañ suñ ko deful seen jëkkër da koy dem xooli si biti. Donc moo tax ñu bëri
dañ affaire yooyu tamit nu mu soree, nu mu kiiwee tamit warul ënn quoi, te xam nga rek.
Non, du ënn. Sénégalais yi ñu ngi toppatoo seen bopp, mais il faudrait que góor ñi aussi xam jàngat seen jabar yi, toppatoo seen jabar yi sexuellement, parce que c'est très important dans la vie d'une femme.
Kon góor ñi, yéen ñi di seetaan live bi, 2700 personnes, de leen bëggal seen jabar yi.
Merci.
Ku leen tere nuuru buuj, ku ne mu ngi nuuru buuj.
Ah, mi ngi nuuru buuj wallahi.
Parce que nag damay gis imaam yi ñooy teeg naan làmmiñ bi pour tudd Yàlla la, luy tudd Yàlla warul, warul.
Mais imaam yi tey
Mais làmmiñ bi si nit ki la sax.
Mais je ne suis pas, je ne suis Khalil, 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 yal na ma Yàlla baal te jég, mais imaam yi tey ji lu buñ la waxee loolu tey suba nga ñu ngi leen dégg seen ay faits divers.
L'islam au Sénégal, c'est à revoir de. Diine Sénégal.
Je suis désolée.
Bëri na si, non, je sais, bëri na si. Mais de toute façon dam la ni làmmiñ gi sax si nit la sax.
Si nit la sax.
C'est vrai, kon léegi nit buy tëdd nit waroo tudd Allah Allah wala leneen. Parce que heure intimité lenn daal lañ la tere sa soxna. Mooy di tëdd ak moom ginnaaw.
Très bien.
Mais jël sa làmmiñ di ko teg sa awra soxna. Sa soxna mu ngi siy bég, lépp luy bégal sa soxna nag dee ko def nag.
Man ci li ma
Ku la ko tere ku ne nag mu ngi koy def.
Maa koy def.
Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg.
Yëpp.
Waaw, nañuy moytu muy forox rek ak di ënn.
Thank you.
Waaw, forox ak ënn moom arrangé wuñu moom.
Thank you so much.
Waaw.
Merci beaucoup Kali, kontaan na.
Waaw, rafet na. Yow bu la nee nga desaat, bu la nee nga wàcc. Xadi, ubbil sa micro, lan nga bëggoon wax si loolu, Xadi?
Asalaamaaleykum.
Xaaral ma xool góor yi, xëy na ma jël góor ñi. Waaleykum salaam.
Waaw Kali, maa ngi la nuyu, di nuyu sa followers yi.
Ñu ngi ziar.
Yaakaar ne man xamante nañ parce que damay yéeg sa live, ñuy def live. Di nuyu ñi lay seetaan, ñi nekk ci kaw ak ci suuf yëpp. Gambien la, mais Gambien bi dëkk Suède. Di yi ngay wax ni man pour man askan bi dañ ko gisee ne tabu moo ci ëpp. Tabu la sax, buñ koy xool bay di ko bàyyi xel, tabu la, ñoom tabu lañ koy wax. Mais léegi dama fan rek dund nañ ci àddina bi ñëw tombé at bi 2024 bi ñu naan ko 2024. Man pour man jamono weesu na fa mu nekkoon. Ndiki lu demee ni affaire sexualité, jigéen war na di ko waxtaan ak góoram. Jàngalal sa góor yow li nga bëgg ci sa yaram. Bu njëkk ba xëj na loolu yëpp amutoon, parce que xëj na jàng bi moo dema loon noonu, parce que comme ni ñuy waxee ne tabou la. Yow jigéen war ngaa mun a wax sa góor ne ko bëgguma ngay laal sama ween, parce que loolu daf may déranger, daf may énervé.
Mbaa nga waaye ko ci beneen qualité bu rafet. Nga jàngal ko ne ko, wan ko ne ko yow xëj na si sa baat nga bëgg mu di la fa fóon, mbaa xëj na yow leneen nga bëgg muy téye si yow, parce que jigéen bu nekk dafa am foo xam ne mooy weak point am. Ku nekk am nga fi nga xam ne yow moom lañ lay coxotaan nga yëg ko. Am na góor ñoo xam ne ñoom defee nañ ne bu ñu téyewul say ween rek, yow ñoom yow amuloo dara ci jigéen, yow nekkuloo dara ci jigéen. Te jigéen ñu bari dañ koy noppiwaale nag, te waruñ di ko noppiwaale. Am na ñoo xam ne bëgguñu seeni jigéen, seeni góor di dugal seeni baaraam ci seen awra yi. Jigéen ñu bari am na ñu ko bëggul.
Mais est-ce que góor dafa war a jël baaraamam di ko dugal ci awra jigéen tamit?
Waaw, waaye ci kaw bu ko neexee la, foofu laa bëgg ñu respectante fa.
Mais loolu souvent day infection, mooy baaraam baaxul.
Waaw.
Parce que tamit awra defaruñ ko tamit pour dugal ay baaraam tamit.
Jërëjëf, mais ñu bari dañ koy def, da ngay gis yow xamoo fu loxo jógee ak salteem, mu ñëw dugal ko ci sa awra. Parce que moom boppam la tal, plaisir moom, plaisir moom, li koy def mu bëggee, li koy def li ko neex moom, moom seetul yow li ko neex. Man damaa defe ne jamono bi léegi kenn ñoom waratuñ léegi ñuy lay wax ne la nii mbaa naa, parce que ku toogul sa école jàng ko, yaa ngi koy jàngee ci internet, da ngay tëdd sa lal di jàng lu bari, parce que social network baa ngi am, social media baa ngi am. Ñun ñoo war a jàng, ñun ñoo war a xamalante. Ku ci nekk war ngaa jàng sa góor. Am na góor ñoo xam ne bëgguñu ko téye seen awra. Am na góor ñoo xam ne bëgguñu ko seex seen awra. Dafa am. Mais boo ko waxul sa jigéen, xëj na moom tam xamul lu bari. Jigéen ak góor nu war a mën a jàngalante lañ ci biir néeg.
Non, bu góor ak bu jigéen bokkul.
Déedéet, ma ne am na ñu ko bëggul.
Awra bu góor di ci fo, di ci fo. Mais le problème mooy góor di jël baaraamam di ko dugal ci awra jigéen, te la plupart du set. Mën na fa dugal
Mais kali ak foyam. Xam nga góor boo koy téye di ko foyee, am na fi ngay téye di ko foyee, danga ko war a xam yow mi jigéen. Parce que ñoom tam dañoo gaaw a gaañu, dañoo sensitif. Am na fooy teg sa baaraam.
Ngay jël ay wee di ko dugal si ay kii, mais téye awra bi noonu di Fo moom, loolu moom moo gaañu.
foofu lay waxee. Voilà, foofu lay waxee. Léegi lu ñu jàngul doo ko xam. Ku nekk sa góor, gis nga lu tuuti mën na laa nok ci sa néeg, ci sa lal, nga jóg, mbaa boo jógul sax yow amatuloo benn feeling ci sexe bi. Lu tuuti rek, am na fu ñu lay laal fu tuuti rek mu dog la. Te góor tam dafa am loolu. Mu am xale bu jigéen bu yéegoon di wax nag ci affaire waañ. Man ku ma xam-xam ne damaa yëngu ci waañ ba ci mooy loolu, parce que man yu demee ni waañ yegguma foofu. Xam ngeen lu tax? Affaire taat la ñu wax. Ngeen baal ma ci kàddu gi.
Waaw, noonu la, taat la tudd.
Voilà, taat lu nekk day génne ci taat bi ci kanam ak bi ci ginnaaw. Surtout ñun jigéen ñi dañoo am suñu deretal yi muy génn. Ñu war a dem ci suñu waañ. Man dool non, loolu ñun jigéen ñi ñoo war a njëkk a wax ne déedéet balaa góor di ñu ko wax. Ñun mi moom suñu waañ ñoo leen war a wax ne déedéet balaa yéen ngeen ñëw di ñu wax ne Waañ warul ne.
waañ moom du pour loolu sax.
Waañ dafa warul mun a ne. Déedéet, parce que boo ko bàyyee xel, li ñuy wax ne waañ dafa war a set, li ngay taxaw di ci toggee, fi ngay taxaw yow, am na ñoo xam ne nekkul na ñëpp ñooy dugal seeni lekk ci biir lifi ni, ci biir frigo yi mbaa biir armoire yi. Da ngay gis xëy na spaghetti yaa ngi ci biti, mbaa soble yaa ngi ci biti, mbaa leneen. Te am na xale yu góor yoo xam ne ñoom bu ñuy ñëw, bu ñu tàggoo seen sago, fu nekk la ñuy charité, fu nekk lay sotteeku. Am na yoo xam ne yow doo ko gis, nga ñëw nekkaat sa waañ di togg, mais pas loo dëgg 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 neex Yàlla nag, pas waañ.
Non, pas tout sauf waañ.
fu ñu ko mun a
Moo tax sànq wax naa ko fii, bu kenn dem si waañ yi, waañ yi dañ leen war a setal.
Non, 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 parce que waañ waruñ di ko fa defee sax ak lu mu neex neex. Man fi may waxee mooy affaire taat la ñuy wax. Taat àndul ak waañ carrément. Parce que mënuloo nekk naan da ngay togg ba pare yow sa góor ñëw commencé ko ci ginnaaw di la raay, yow yaa ngi ci togg bi, fu nekk lay téye après nga war a ñëwaat yow ne foofu lañ ko fa. Non, non, même boo leen ko fa deful sax, commencé ko ci biir waañ bi moo jagul.
Déedéet, non, waañ moom tout sauf waañ.
Buñ ko encourage kenn.
Fekk la si waañ bi, ñëw ne la bonjour bébé, bisou.
Voilà, te yu demee nii, ñun xale yi fu mu nekk mën nañ leen a tere social media bi. Xale yi dañuy toog di déglu, te ñoom mun nañoo foog ndax waañ bi moom c'est bien.
Non, non, non.
C'est bien, mun nañoo foog ndax waañ bi dañ cee war a dem.
Lu ñu war a lekk moom warul ànd ak sobe, loolu laa ko wax.
Voilà, li ñu war a lekk. Am na beneen bi nga xam ne mooy kaw lal bi. Ñu bari seeni matelas yi ak seeni darab day gàkka. Mas naa koo génn di ko jàngale. Xale bu jigéen bu nekk war ngaa am say sarbet, sarbet yoo xam ne dalay jege ci sa bopp lal, nga def ko ci armoire mbaa nga def ko ci sa boori lal.
Ku ci nekk booy tëdd war nga ko mun a jël mu, voilà, mu nekk muy loolu. Boo leen paree ngeen fomp, après ngeen fóot mu dem. Mais ñu bari léegi boo ekkatee seeni dar, seen darab sax da nga koy gis ne mu ngi gàkka, mbaa yeneen nga gis ne madras bi sax mu ngi gàkka.
Darab bi nga tëdd ba pare bi sax, ba pare da nga ko war a dindi fóoti.
Voilà, loolu yëpp ci set setal la, parce que yëf yi dafa ànd ak setul la tudda. Moo tax ñun bu ñu paree dañuy dem sangu ji. Lana tax ñu nekk muslim yi dañ leen di wax ne ñu sangu, dañuy sangu janaaba, parce que affaire bi setul.
Dina si ñëw, xam naa après.
Voilà, du lu set. Bu ñuy jàngale yii mbaa ñu di ko discours, toujours dañuy war a wax lan moo tax.
Léegi yow lan nga yaakaar moo tax léegi xale yu góor yi la plupart bu ñuy sëkk ak seen soxna yi benn rek lañ leen di may, mayetuñ leen ñaar, ñett, ñeent?
Waa, parce que man damay faral di wax ne ci tayite bi la, ndi xale yu jigéen ñi li ci ëpp yëpp, surtout ci diaspora bi sax laa gën a mën a waxee. Du ma ne diaspora bi sax, Afrique sax dañoo mën a sonn. Xale yu jigéen yi li ci ëpp yëpp dañuy tàyyi, parce que boo bàyyee xel liggéey bi yëpp dafa nekk ci seen kaw, ñuy waxati njaboot nekk ci seen kaw. Li ñu am mooy seen 5 minutes yi ak seen 10 minutes yi. Moo tax ñoom ñu bari.
Madame Samb, tëjal sa micro. Oh. Madame Samb, tëjal sa micro. Cey, continuel, du naa ko wàcce léegi. Muy korti korti ni mel ni ku yee si ngom. May ma xaar ma ñëw. Madame Samb. Attends, sama kii bi moo xaw coincé ba mënuma wàccee nit ñi la. Vas-y, eggalil, eggalil.
Waaw, moo tax ñoom ñu bari dañuy gaaw a sonn. Moo tax may wax ne ku ci nekk war nga di ñuy dimbale wante. Ñun miy sëy dañu war di mën a dimbale wante. Bu ma yëkkatee fii, nga yëkkatil ma fii. Bu guddi gi jotee, sama 10 minutes yi dafay mel ni 30 minutes ci man. Yow it sa yos yi ma jox la ko. Comme que danga maa soxla ci guddi gi, man it ma soxla ci guddi gi, ak nu mu fa mën a taajoo, dimbale wante bu ñu ko xaajee rek, coono te du ñëw ci man li ko ëppa. Foofu xale yu jigéen yi dañ koy bañ a wax. Man maa la mën a wax ni xale yu jigéen yi dee sonne ba nga xam ne ñoom benn rek sax ñu ne doyal nañ. Yenn yi sax ñoom duñu ñëw. Xale yu jigéen yu bari xamuñu ñëw, ñoom xamuñ ni ñuy daanoo. Loolu tam erreur bu rëy la, parce que daanu xale bu jigéen bu ko ñam te nga xam ko, barke alxuraan, wallahi danga koy sopp. Ndig loolu moo tax ñu ne la sexe.
Mais loolu dañ koy lijjanti wala nuñ koy defee?
Non, yow góor gi ngay siqantel kale amul ci awra, du ci awra moo tax jigéen war a daanu.
Ci bopp bi la.
Ci brain bi la ak nim la koy joxee. Yow gis nga ne tubaab li ci ëpp yëpp dañ ne nit ku ñuul moo dëgër le, nit ku ñuul moo ko yor. Mais nit ku ñuul li ci ëpp, li ëpp ci nit ku ñuul mën nañoo daaneel jigéen. Mais tubaab bi am lu tuuti te ñu di ko ko xeebal, li ëpp ci tubaab yëpp dañuy daaneel jigéen.
Waaw.
Wallahi azim.
Am na solo, dinañ ñëw.
Parce que ñoom dañuy romantique te dañ la koy jox ba mu mat sëkk.
Donc daanu bi si kàddu yi, si caresse bi, si raay bi day andi daanu bi.
Day indi daanu bi, voilà.
Kon affaire yi di cak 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 bi mu andi daanu bi.
Non, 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 non.
Ok.
Yow day indi daanu bi ba nga xam ne yow sa musée day liggéey sax di la woo ci téléphone.
Ça dépend, am na ñoo xam ne cak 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 moo leen di daanal.
Déedéet, gis nga loolu xaru la. Déglu ma, déedéet.
Am na boo xam ne moom bazoka bu saf sàpp.
De ah kay, waay waay waay, kay ma wax la, jigéen. Jigéen, Ah kay, dëgg la, dëgg la, dinaa fa ànd ak yow.
am na de. Am na ñoo xam ne nga leen di dóor bazoka pay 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 pay.
Dëgg la, dëgg la, mais xam nga ne, xam nga loolu. Kaay ma wax la, kaay ma wax la li ci nekk. Loolu baaxul ci awra jigéen, pour wax la dëgg. Barki Yàlla.
Waaw.
Wallahi baaxul.
Affaire bi moom dafa souple moom.
Wallahi baaxul ci awra jigéen. Doo ko magaale. Loolu mooy indi suñu infection si. Jigéen yu bari tey dañuy toog muy siit, ñuy toog di xeeñ. Loolu daf koy indi parce que dañ ñuy rey, nga foog ne yow yaa ngi ciy bégee. Nañu xam fan la suñ
ay déchirure.
Aha, nañu xam fan la suñu weak point nekka. Ndanka ndanka, yaa moom
sa ngóor yoo xam ne moom.
Non.
Mel ni fas.
Waaw, waaye loolu da ngay gaañ xale bu jigéen bi te moom tam du la mun a wax ne déedéet. Ba pare gis nga sexe dafa am ni nga koy tëddee.
Bu ñu am loolu duñu bég. Ñoom foog ñu Doucement.
Non.
Dëgg la. Te gis nga sexe, yow Kali, dafa am noo koy tëddee. Am na ñoo xam ne boo leen jëlee ci ginnaaw danga leen di gaañ.
Waaw waaw.
Am na ñoo xam ne boo ajee seen tànk danga leen di gaañ.
Waaw.
Danga xam ku si nekk war ngaa mën a jàngal sa góor bu demee ba di la def yenn yi sax xawala mooy tuuti nga wan ko ne ko fii la. Lu tax ñun ñuy rus?
Am na ñoo xam ne jigéen duñu sañ tëdd sa kaw parce que dañuy gaañ.
Non, baaxul. Wallahi baaxul. Jigéen ñu bari ñu ngi dee te duñ koy nangoo wax.
Nag am nga parfois nga dajeek ñu roode. Yàlla baax na.
Ankay, ankay, loolu dafa des ci nit ku nekk, nit ku nekk. Moo tax ñu ne la jàngalante leen parce que lu am important la. Jàngal ma, ma xam yow nan nga ko bëggee, man it ma jàngal la nan laa ko bëggee. Duma la bàyyi nga def ma li la neex parce que dama war a am feeling bi. Man dama war a xam ne man carrément sama góor mu ngi may def dara, ma di ko feel. Góor gi tam moo xam ne danga wax lu important mooy nga ne keppa keppa dara fay ko. Boo ko ñaanee million sax mu may la ko.
Ban si?
Keppa.
Wax naa ko fi sànq boobu ñëwagoo. Nee naa xale jigéen ñi bu ñu bëggoon góor yi dem ardo kepp ko.
Keppa laa wax. Keppa góor boo ko def Góor koo ko def du randu.
Am ma gis ma gis ñuy commentaire naan luy kepp, ma ne ko ay xale ngeen, xamu leen loolu. Góor da koy kepp, da koy naj.
Keppa góor boo ko def du randu. Déggoo ma de.
Xale jigéen ñu bëri najatuñu.
Dañ war di naj nag.
Naj mooy mbóot bi, naj affaire bi du ubbeeku ne yàlla salang na, da nga koy naj ba kepp ko ba ma xam ne kepp nga ko. Loolu da koy rek.
Man xam naa ñi may déglu tey moom dinañ waaru, mais man maa la ne keppa keppa góor boo ko def.
Non, man balaa ngay ñëw laa fi wax depuis sànq, ma ne ko kepp bi da si am solo. Ñu bëri naan kale luy kepp, ma noppi. Parce que du
Wallahi bu buur yàlla amutoon, bu buur yàlla amutoon, Bu buur yàlla amutoon nga kepp góor dina jóg ne la yaay sama buur.
leen kepp.
Maa la wax lii.
Te naaj la taral.
Gis nga kepp ak góor gi lu mu dijjale dijjale, lu mu guddale guddale, boo koy keppa yaay ki ka man.
Non, day yëg ne kepp nga ko, day dem ardo.
Day yëg ne keppa nga ko te te lim lay bàyyee, lim lay bàyyee loolooy neex.
Wax naa ko fi sànq. Ay connaisseur lañu.
Parce que yow miy jigéen, yow miy jigéen yaay jàpp sa njàmbur ci keppa ki. Wallahi lim lay bàyyee dafay mel ni àddina, yow yaa koy fiil, yaa ciy kontaan. Yow miy jigéen day leen di keppa waaye da cay am solo. Ma bàyyi leen ngeen continuer.